Dénkaane ngi yoo xamante ni ku ci jàpp say may dana dolleeku, waaye ñépp ñeel képp koo xam ne ma ngay moytandiku ay ñaawteef. Na nga xam ne ay teggin mooy taaru boroom xam-xam, mooy taaru kuy sàkku xam-xam, mooy takkaayu ku am xel ak ku lewet. Nee na mooy boppi jikko yu baax yépp. Moo tax nag ku wéet ci ay teggin, nee na neen nga, yàqu nga. Te itam lam lay jural mooy mbindeefi duñ la bëgg, Yàlla mi bind mbindeefi duñ la bëgg. Te ku la gis mere la, ku la gis bañ la, ku toog ak yow yokkat sab toogaay. Maa ngi ko wax ci Nahju Qadaa'il Haaj. Loolu kon ku ko dégg da nga xam ne Sëriñ Tuubaa jox na ay teggin wàccuwaay bu rëy. Mu waxaat ci beneen dénkaan ne na ngeen di am ay teggin ci lu feeñ ak lu nëbbu. Teggin yooyu nag na ngeen ko doxale seen digganteeg seen borom, waaye na ngeen ko doxalanteeg seen digganteeg mbindeef yi. Bokk na ca ngay jëfandikoo bismillaahi boo dee jëf lu man di doon, nga jiital ca turu Yàlla. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon: kullu amalin di baalin lam yubda bismillaahi fa huwa aqta. Bépp jëf boo xam ne am na solo te tàmbiwulee woon ko ci bismillaahi, nee na jëf joojee day dox, du yegg. Te jullit nag luy dog jëfam ba du yegg, ba du ca am tuyaaba, war na koy moytandiku. Loolu nag boo gisee ñu koy tudd, nuyoo dafa am solo, am solo boo xamante ni jullit yu baree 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 bari dañ ko sàggane, bëgg koo weccoo ak yeneeni nuyoo yoo xamante ni lislaam waxu ko woon. Te yonent bi nee na woon na ngeen di tasaare am nuyoo, tey leele aw ñam, tey jokk ak bokk, te bu guddi jotee ba nit ñëpp tëdd ngeen jóg di naafila te di ko def ngir jëm Yàlla tabaaraka wa taala. Nee na su ngeen ko defee da ngeen tàbbi aljanna. Ndax nuyoo boobu boo gisee ñu taxaw ci, bu tasaaroo ci biir société bi rek, jàmm ak mbëggeel ak bu dëppoo dafay daal di tasaaroo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon du ngeen tàbbi àjjana mukk lu dul da ngeen a gëm Yàlla, waaye du ngeen gëm lu fekk da ngeen a bëggante. Xanaa du ngeen ñëw ma wax leen loo xam ne su ngeen ko defee bëggante? Ñu ne ko ah kay. Mu ne tasaare leen am nuyoo ci seen diggante.
Tam bu li ci gën a yéeme mooy tam bi daa tembare moom, tem bu tembare la. Mooy tam boo xam ne mën nga ko tàmbalee dund ci guddi yi. Xam bu dee temu bu mel ne bu sëñ jiile ba Majaalis bi moom internet nga xam ne day aajo boo amul connexion jënd connecté biti gi tëjee nga bàyyi ba suba, waaye bii moom ay teggin mën ngaa jóg léegi jëm ci. Bu dee wax bismillah, booy jóg fi nga toog mën nga wax bismillah tàmbali ko. Ndeyjooru booy sol say dàll mën nga tàmbale ndeyjooru tàmbali ko léegi. Te ñaar yooyu sëñ Bachir wax na ci téere bi ne ñaar yu Sëriñ Tuubaa fonkoon la. Wax bismillah, nee na am na ci taalibe yi koo xam ne daa xamutoon aadam, andi aw ñam teg ko te waxut bismillah. Sëñ bi ne ko lu ngeen dañ di ma indil yoo xam ne moom médd ñoo yem ci man. Ne ko lu ñu waxul bismillah moom médd laa yemale. Ndeyjoor itam mu ne am na bis ku ñu wax Muhammad Fall yóbbante ko àddee ji sëñ Tuubaa. Fekk nee na mbubb yi ñu daa sol booba poos yi day féete càmmoñ. Nee na ma dugal sama loxo, bi ma ko jubee ma dugal sama loxo, nee na mu xool ma gëdd ma ne ma ndax noonu la. Nee na ma daal di gaaw awale ko sama wetu ndeyjoor ñëw jox ko ko. Noonu la sëñ Tuubaa meloon ci wax bismillah ak ndeyjoor ni ko yonante bi fonke woon.
Initiative yi nga xamante ni sëñ njaboot soxna wutu jël nañ ko, mooy soxna muy sëñ Modou Mahfouz ak sëñ Abdou, mooy jokk mbokk gi, woo leen, cërale leen di lu am solo la, def nañ lu am solo loo xamante ni la waykat bi waxoon rek ni falaw xabla mubkaaha bakaytu sababatan bi soxda shafaytu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaa bukaaha fa qultu l fadlu lil mutaqaddimi. Mel ni kon noonu ñu def daal def nañ ngëneel lu rëy rëy loo xamante ni buñ doon xelu ay ati ati duñ leen mën a dab, ndax jiitu moom dëddu ay caaxaan te ñoo ko jiite. Lu ñu mën a defati rek jéem a fay bor lay doon, waaye ñoom ñoo ubbi bunt bi ba noppi. Loolu nekkoon ak cant la. Kon ndekete jóg ngir sa mbokkum jullit, ndekete cofeel Yàlla ngi ci biir. Kon loolu kanu ko may sunu cant am tam may do am ñu koy kanu may ñu mën ni ñokket dox ay jéego ngir dox si ak mbokk, te fekkee ne cofeel Yàlla mi ci biir jóg di seet sa mbokkum jullit ngir jëm Yàlla, kanu may loolu sunu cant am na tam ci moom, waaye amul yemukaay kon.
Ndax teggin dafa bokk ci li nga xam ne kenn du wax yoonu murit Te tuddoo ko, ndax dafa bokk ci loo xam ne moom la sëriñ bi mooñaale yoon wi. Te ki nga xam ne mooy borom kër gi muy soxna Maymunatu, loolu ci la daan dund. Teggin boo koy wax nag, daanaka man nga ne doomi Sëriñ Tuubaa yu jigéen yépp dañoo jëloon teggin di ko tatbiix ci seen kër. Nga xam ne kër gi soxna Maymuna kër Sëriñ Tuubaa la ko tudde. Loolu jotaay bii rek wane na ko. Kon nag mu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal ci ñëw gi ngeen ñëw. Mboolem luñ fi def, muy luñ fi jaamu Yàlla wala luñ def ci bis bi te jublu ci liggéeyal Seexul Xadim, mu ne ñu ngi ñaan suñu borom sedd lañu tuyaaba jooju.